Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi tahirin tayyibin wa sahbihi alghurril mayamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Ixwati aqwaati, salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, tey ñu ngi fas yéene ànd ak yéen ci tomb gëmub dogal, maanaam gëm dogalub Yàlla. Lan mooy gëmub dogal? Muy tomb boo xam ne war nañ koo jàngat ci jamono yépp, waaye suñ jamono ji moo ci raw, ndax dafay mel ne léegi lu baree baree bari ñu delloo ko Yàlla dafa jafe lool, ba nit ki day mel ne lu mu am ci lu baax day jàpp ne nit a ko ko defal, waaye lu mu ñàkk it day jàpp ne nit a ko ko xañ. Te loolu nag wuuteeg pas-pas bi nga xam ne mooy pas-pasub jullit. Mel na it ne dañuy dégg lu baree bari baatu bokkaale. Kon looloo waral tey ñu fas yéene jàngale lan mooy gëmub dogal, te fas yéene koo def ngir jëmm Yàlla. Lu ca jub suñu boroom la, lu ca dëng ñun la. Gëm dogal bi moom nag daanaka mënees naa wax ne mooy matal gëm gi ca dëgg-dëgg, ndax bu amee dangay daldi doon jullit bu set wecc, sa xol féex, nga mucc ci mboolem tawati xol yi. Te tawat yooyu rekk mooy gàllankoore ci lu bari. Gëm dogal bi nag mooy nga gëm ne lépp lu xew ak lum mën a doon Yàlla xam na ko te moo ko def. Moo xam lu baax la walla safaan ba, waaye benn jaam mënul dara, deful dara, lépp Yàlla. Lu mu nuru nuru ne jaam bee def itam, dangay jàpp ne Yàllaa ko feeñal ci kaw rekk, waaye moom Yàlla mooy ka jëf-jëf ja. Bu ko defee nag am na doxalin woo xam ne rekk moom lañu santaane, te mooy ku def lu baax nga sant ko, fonk ko, waaye du tee nga gëm ne Yàllaa ko dogal. Ku def lu bon nga mere ko, bu dee koo war a yar nga yar ko, waaye du tee nga gëm ne Yàllaa ko dogal. Boo soxlaa dara itam nga dem wuti ko fa nga ko yaakaare, waaye nga gëm ne Yàllaa la ko mën a may. Boo ragalee dara nga daw ko la nga man, waaye nga gëm ne Yàllaa la ci mën a musal. Bu fekkee nag danga bëgg a wax ne gannaaw Yàlla lu am moo koy dogal, kon duma jéem a def lu baax, damay bàyyi ba mu dogal ko ci man. Nee nañu ku wax loolu bu lay yokk Yàlla mu yey ko, ndax ba nga tawatee danga dem di faju, te xam nga ne Yàlla moo mën a dogal nga wér. Ba nga amee soxla danga dem wuti ko, te xam nga ne Yàlla mooy dogal nga am ko. Kon daal dangay gëm ne dafa am doxalin woo xam ne moom la Yàlla baaxoo doxal ci mbir yu bari ba nu tàmm ko. Moo tax nu di ko ca tolloole, waaye dara mën la am lu mu dogalul. Mbooleem li ñu war a gëm lépp mi ngi ci biir baatub laa ilaha illallaahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax baat boobu feek nit ki waxagu ko ciw làmmiñam dee su ko jàppe ab jullit. Ba ko xasee wax nag ñu jàpp ne jullit la, te la ca biir xolam ñu bàyyi kook Yàlla. Bu ko waxee ba noppi gannaaw bi nangootu koo wax itam, dañuy jàpp ne kon dafa génn ci lislaam. Baat bi nag boo ko bëggee firi dangay njëkk a firi baatub allaahu ba noppi. Allaahu mooy koo xam ne soxlaalul kenn dara te ñépp a ko soxlaal. Kooku nag du kenn ku dul Yàlla sunu boroom. Loolu mooy firim laa ilaha illallah. Firim Muhammad rasulullahi nag Mooy Sayyiduna Muhammad, jaamub Yàlla tey ndawam lu mu yónni ci mbindeef yépp. Lu mu wax Yàllaa ko ko waxloo, lu mu def Yàllaa ko ko defloo. Ku ci weddi dara lu tuuti tuuti ab yéefar la. Bu fekkee la mu weddi nag day lu nëbb loo xam ne ku gëstuwul bu baax doo ko mën a xam, kon dañ ko ko war a leeral rekk ba mu xam ko. Ku ci yokk dara walla mu wàññi ko ci nag, ak njullitam rafetul, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Boo xasee gëm ba gëm gi wér itam, war ngaa wattu lépp lu koy yàq tey góor góorlu ci lu koy yokk. Loo gën a farlu ci def ndigal, bàyyi tere nag, te Yàlla rekk tax, nga xam ne du danga bëgg ku la tagg walla nga ragal ku la xas, waaye danga xam ne Yàllaay sa boroom te moo la moom, nga war koo jaamu di ko jaamu rekk. Bu loolu amee kon ngëm gi day gën a yokk. Man nga caa dem ba mujj sax Yàlla wan la ay firnde yu wóor ba duutoo am benn sikki sàkka. Waaye saa yoo dee faral di def lu ñuy tere moom, ngëm gi day wàññeeku. Mën naa mujj sax ba xol bi wow, nga xam ne tur wi rekk a fi nekk. Waaye ca dëgg-dëgg gëmatul Yàlla boroomam, te buñ ko waaree sax du ko dugg. Ba tey bokk na ci liy yàq ngëm gi lu ñuy wax bokkaale. Bokkaale nag lu mat a xàmmee la te moytu ko, ndax sunu boroom dafa wax ne ku ko def, li nga jotoon a jëf lépp day yàqu, te booba sax yonente bi ci boppam la doon waxal. Wa laqad uuhiya ilayka wa ila lasina min qablika lain asrakta la yaxbatanna xamaluka wala takunanna min alxaasirin balillaaha fahbud wa kun min assakirin. Bokkaale nag baat bi mi ngi jóge ci bokk, maanaam loo xam ne lenn la woon nga boole ca leneen, mel ne baatu wutaale. Loolu moo di lenn nga doon wut waaye nga boole ca leneen. Walla baatub xoolaale, moom it lenn nga doon xool waaye danga caa boole leneen. Kon nag bokkaale Yàlla mooy nga fekk loo xam ne Yàlla rekk moo ko moom nga boole ca keneen. Lu mel ne sàkk mbindeef yi, Yàlla rekk moo ko def. Kon boo ca boolee keneen yaa ngi bokkaale. Lu mel ne jaamu Yàlla rekk lañu ko war a def. Kon boo jaamoo keneen yaa ngi bokkaale. Am na ku mas a bind Sëriñ Tuubaa leetar di ko laaj ndax nit ki mën naa jàpp ci ab sëriñam rekk te bañ a soxlawoo Yàlla. Lii la ko sëriñ bi tontu. Dane ko taalibe bi ak sëriñ bi ak mbindeef yépp kenn mënu cee dem bàyyi Yàlla. Yàlla rekk mooy ki soxlawul kenn te ñépp soxla ko. Mu ne ko itam sëriñ si boo gisee Yàlla boole leen ak taalibe yi ngir ñu àggale leen ca Yàlla moo tax, waaye du ngir ñu jaamu leen. Jaamu Yàlla rekk lañu ko war a def, waaye deesu ko def keneen. Lii nag mi ngi ci téere bu ñuy wax maj yi mooxa. Moo tax bul wax ne man gëm naa Yàlla kon bokkaalewuma, ndax ki gëm ba noppi moo mën a bokkaale. Gis nga ni ñu leerale woon baat bi. Waaye ki gëmul Yàlla moom walla mu am leneen lu mu jàpp ne mooy Yàlla, kooku bokkaalewul, dafa wedd Yàlla. Bu fekkoon ne ki gëm ba noppi mënula bokkaaleeti, kon sunu boroom du jar mënu koy tere ci Alxuraan, te laaya yi mu ko teree bari na lool. Daanaka mënees na ne saar wu ne tere na ko ca. Am na téere bu ñuy wax Xisnul Abraar, sëriñ bi ñaan na fa ñaan goo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan ñaan, mi ngi nii: Allahumma inni a'uuzu bika an usrika bika shay'an wa ana a'lamu wa astaghfiruka mimma la a'lamu. Loolu moo di Yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ba ma bañ laa bokkaale ak dara, Te fekk yëg naa ko. Maa ngi lay jéggulu nag lépp lu ma ci yëgul. Kon ndekete manees naa bokkaale sax te doo ko yëg. Yal na nu Yàlla musal te sàmmal nu sunu gëm ba seytaane du ko mën a yàq.